Képp ku bëgg suivre suñu chaîne bi ci Siggi Info, na nga abonné te bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci yeneen vidéo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mamadou Diop, merci. Salaamu aleykum. Maa ngi nuyu mbokk Bayal yépp, di jiital ci nuyoo bi le président Abdoulaye Dièye, di nuyu Adja Mariam Diop, di nuyu le coordonnateur de la coalition And Siggil Thiès, di nuyu madame Mbacké Ndeye Ndiaye Diaw, di nuyu monsieur Thié Yacine, di nuyu madame Sine, di nuyu monsieur le coordonnateur du PVD, di nuyu monsieur Ibou Diouf. Waaye aussi damay nuyu sama maam Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Su ma nee sama maam nag tey Ablaye yoon la, ndax sa maamam, sama maam Alaaji Doudou Gueye la woon ak sa papa Alaaji Assane Dieye. Maa ngi nuyu les Amazones, di leen wax ni vous avez organisé aujourd'hui un sargal bien mérité. Ablaye, sa sargal bi yaa ko moom. Sa diggante ak les Amazones, sa sargal bi yaa ko moom. Dama lay waxaat sa taxawaay ak jigéen ñi. Keroog ci journée le 23, dama ne la jigéen ñi nee nañu yaay yow, yaay ñoom ñooy yow. Waaye tey feddaliwaat nga kóllëre bi ak sa les Amazones. Di wax ni Ablaye, keroog da nga wax ni hasard amul. Man li ma boole ak yow, yàlla na gën a sax, yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a nekk jàmm. Ahmed, da nga wax lu am solo, muy da nga étaler programme bi, wax lépp, waxoo li ñu amal solo ñun jigéen ñi. Ma ñëw rek dooleel ko. Ablaye, ci biir programme bi dafa teg la banque municipale. Ku ne xam na ni banque yi xoj nañu jigéen ñi liggéey ba mënatuñoo noyyi. Ablaye teg ci biir programme bi la banque municipale. Mu ni bis bu jëlee mairie bi ak jàmm, dina teg banque municipale boo xamante ni dina jàppale jigéen ñi, former leen, financer leen, te duñu joxe caution, te duñu joxe, duñ ci teg intérêt. Ma gunge ko benn jour kër Tàkko, mu wax ba ci fin ba, xam nga Ndeye Marème lu mu wax? Nee na bu ko mairie bi mënul sax, mu jël poosam def ko. Li nga wax yépp looloo ma ci intéressé, ne jigéen ñi am autonomisation. Ablaye, amuñu sa fay, dañu lay sant, dañu lay gërëm, dañu lay ñaanal. Damay wax ni soo bëggee yar magum jëmm, danga koy gën a yaru. Man de de ma part personnelle, man de ma part personnelle, léeg-léeg Ablaye yaroom dina may, daf may yaraat, daf may wàññi, ndax ku ma xam-xam ne damaa tàng, may bomb rek di dem. Mais léeg-léeg mu génnee yar boo xamante ni man damay yarwaat toog. Jërëjëf, yàlla na sa jàmm yàgg. Bu ñu politiquee tuuti nag, mooy que ni dañoo soxla mairie Thiès, te moom mii ci moom la ñu yaakaar le changement radical et profond de Thiès. 20 ans ngi nii Ablaye, ñu sëgg boole lu ñu neex ak lu ñu naqari. Xam nga lu ñu ko teg? Far dañoo far ak doomu Thiès, te kañu faraloon gënu laa dëkk Thiès.
Kañu faraloon gënu laa doon doomu Thiès. Ablaye, ci yow mii lañu teg suñu yaakaaru changement. Il faut un changement radical et profond. Bu loolu weesoo, ñuy fàttaliwaat rek que ni carte yi génn na. Foog ñu politique tuuti de. Carte yi génn na, bala nga na naam ne fa. Nañu dellu ci case ba, nañu dellu ci préfecture yi, nañu dellu ci sous préfecture yi, ñu retiré ji suñu ay carte, denc ko denc bu wóor, préparé bu jour baa ñu jël suñu candidat fal ko. Ndax élection yi dafa particulière, ñetti urne ngay am. Ku yaakaar ni da ngay dugg def 10 minutes, da ngay nax sa bopp, dina ëpp 10 minutes. Moo tax nag dañuy ñaaxaat surtout jigéen ñi, nañu teel a jóg, teel a jël suñu place, teel a voter suñu président muy Abdoulaye Dièye, jox ko mairie ville bi, jox ko mairie est b. Bu boobaa lépp lu ñu naqari woon mu jeex tey. Fenn rek laa koy tëjee, mooy Ablaye, yaay jàmbaar, jërëjëf.